Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Gërëm bu baax Abdou Thiam mi ne jamono yi ci technique bi, waaye Yacine Pouye ci wàllu digital gi, naka noonu Barthélémy Ngom ci réalisation gi. Penco gi ak RFM tey ñu ngi waxtaane wàllu koom, jamono yoo xamante ni réew mi mu ngi yóotu souveraineté alimentaire, maanaam moomu boppam ci wàllu aw dundin, nees mën a def ba jot lu ni mel ci wàllu mbay mi, jaare ci wàllu jënd ak njaay. Moo waral ñuy yittewoo tey marché bi nga xamante ni ma nga ca Diamniadio, marché d'intérêt national bu ñu duppee Mamadou Lamine Niang, ndem si Yàlla Mamadou Lamine Niang, nekkoon ni jamono directeur bu chambre de commerce Ndakaaru. Kon marché d'intérêt national bu Diamniadio boobee la ñuy ànd ak njiitam, monsieur Mouhamadou Abdoulaye Mbaye. Monsieur Mbaye, ñu ngi ziar bu baax, rafetlu ànd geeg RFM.
Ñu ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane, di am mbégte bu baax tey bokk ci waxtaan bi nga xam ne mun na nekk njëriñ ci askan
bi. Jërëjëf. Marché bi d'abord, ñu daal di koy tàqar ñil mbokk yi as tuut, xool lan mooy njariñ li ak lan la ëmb.
Waaw, xam nga marché d'intérêt national guléet, Alaaji Assane, nu am marché bu toll noonu ci Afrique de l'Ouest. Daanaka mooy marché bu gën a mag boo xam ne tëj nañ ko, organiser nañ ko ci wàllu Afrique de l'Ouest. Lan moo tax nu créé ko? Mamadou Lamine Niang boobu, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom ak ndem si Yàlla Mansour Kama. Ñoom noo yàggoon porter projet bi. État yu fi jaar yëpp soumettre nañ leen projet bi, mais si président Macky Sall Yàlla dafay mu sotti, mu jël 55 milliards si xaalisu askan bi, sa bos, sama bos, jaaykatu gerte bi, kuy dawal tata bi, nu investir ko. Lu tax? Parce que danoo seetlu ni béykat yi ay jàmbaar neen, dañuy béy te duñu am fu nu stocké. Parce que soo béyee te amoo foo denc, vraiment day poser problème.
Mu yàqu seen loxo.
Mu yàqu seen loxo. Léegi soo munee béy, muy nar a yàqu sa loxo, pour nga commercialiser ko day jafe, ndax nit ki daf lay fekk sa tool. Ne la: "Ah, soo ma ko jaayul rapidement day yàqu." Nga daal di koy
wanteer.
Pour bañ wanteer, pour bañ mu yàqu. Mais également wu tax nu créer marché bi mooy qualité des produits dafa am solo. Aujourd'hui, tey, lépp luy dugg France, lépp luy dugg États-Unis, ñoom dañ lay wax: "Ah, wan nu ni lii qualité la." Mais tubaab yi am nañ droit lekk qualité, mais ñun nit bu ñuul am nañ droit lekk qualité.
Vraiment, vraiment.
Xam nga, donc loolu moo tax. Et puis une dernière chose bu gën a tax nu créer marché bi, dafa jot nu wan àddina bi ñun am nañ capacité, am jumtukaay marché yu am solo. Tey soo demee suñu marché classique yi, mais da ngay am jafe-jafe. Saleté, mbalit, manque d'organisation. Marché bi dafa war a nekk levier pour nu saytuwaat circuit de distribution si lekk bi ak si alimentation askan bi. Donc loolu moo tax marché bi vraiment, Alaaji Assane, mu am solo boo xam ne vraiment jot na nu taxaw si thème sénégalais yëpp daf ko seen mbiru bopp.
Aha, lu jëm ci wàllug marché bi, koppar yi ci dem bari na, 55 milliards, njëriñ li également kenn naatable wu ko, waaye beneen mbir a ngi mooy faaw nag ñu daal di ko doxal, il faut le faire fonctionner.
Effectivement, xam nga ni nga ko inauguré depuis 2019. Donc boobu ba léegi vraiment nu am ay jafe-jafe pour doxal ko, parce que c'est vrai que c'est la première fois nu am marché d'intérêt national. Xëy na xamuñu woon nu mu war a doxee. Man nag mat na léegi at. Président Macky Sall, maa ngi koy sant di ko gërëm, si ndigalu ak si accompagnement ministre du commerce, nu jël ma marché poisson indi ma fii. Ñun nag boobu nu ñëwee, jafe-jafe yi bëri woon na, dara amul woon si marché bi, dara doxu woon. Mais léegi nii soo ñëwee si marché bi, gëm naa ne tey président Macky Sall mun na tey suba xëy tey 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 ànd ak ganam bu ëpp solo ñëw ne ko lii nañu liggéeyal askan. Donc aujourd'hui marché bi, exploitation bi démarré na depuis le 1er septembre. Ñun vraiment marché bi set na, marché bi taaru na, marché bi am na sécurité. Soo fa ñëwee doo foog ni sax marché nga nekk. Jumtukaay, restaurant, laboratoire boo xam ne mooy saytu dugg a génn si lekk.
Justement foofu laa bëggoon ñëw yow, lan moo ko wuutale ak marché yeneen yi, ndax dafa am ay jumtukaay yu méngoog jamono?
C'est-à-dire marché bi lu fi am si jumtukaay si méngoo jamono amul fenn. Man jóge naa Montpellier yàggul, nu invité woon ma seen 60 ans. Mais boobu ma demee dama siggi si sama naataango yi. Parce que man sama marché nu mu mel, ñoom seen marché melu ko. Si wàllu taar, si wàllu sécurité, sécurité incendie dernière génération dañu am. C'est-à-dire tey courant si coupé, am na ay machines yoo xam ne nooy jël relais bi, ndox si coupé pendant 72 heures, am nañ autonomie. Nu am ay magasins yu ànd ak chambre froide de dernière génération. Nu am laboratoire boo xam ne dernière génération, jumtukaay yu fa nekk sax Afrique ba mu daj amul fenn fu mu ko am. Donc marché bi, espace vert yi, marché bi taaru na, am na sécurité, 70 caméras de surveillance nooy réguler marché bi à temps réel. Lu mel noonu nag suñ ko amee, dafa jot ñun lu nu waroon def daf nañ ko, dem nañ seeti nit yi, Réservation yi mi ngi à taux de plus de 40 % de taux de réservation. Mais nag benn problème nag, Alaaji Assane, moo am. Mooy dañuy tollu jamono boo xam ne état mooy taxaw temm jël ay responsabilités am si dara. Aujourd'hui ñun tey mun nañ dem.
C'est-à-dire ndax da nga jàpp ne laisser-aller dafa am? Parce que xam nga ñun dañu am yenn ay jukko yu sant sekk yoo xam ni danoo tàmm lalee fu ne, jaayee fu ne, yebbee fu ne.
Exactement. Xam nga tey lan moo doon poser problème? Nu bëgg ko, njiitu réew mi ne man duma ko def. Waaye boobu nu ko bëggee, dafa taxaw temm ne fekkee njëriñ la si askan bi, man génn naa teg. Waaye ñun nag ñi ñii di topp si moom, ñun noo war a taxaw temm pour gis-gisam nu matérialiser ko. Aujourd'hui tey soo seetee dëkk bi, marché de gros clandestin, ma jox la benn exemple bu gàtt rek. Sunu mbokk, sunu xarit marocain yi dañuy jugee, ñoom ñooy indi clémentine bu ñuy lekk, et cetera, ay pommes yi. Ñoom suñu ñëwee, mais dañuy gaare si benn ëtt, ubbi seen camion, nit yi ñëw jënd ko foofu. Mais ñun loolu ñeme wuñ ko def Maroc, ñeme wuñ ko def feneen. Donc il est temps. Comme que
Maanaam ñoom seen ñëw, ñun duñ ci gañe dara sax. Ñoom ñooy ñëw rek, ñoom ramasse li ñuy dem seen yoon.
Exactement.
Duñ fi ba dara.
Yoon duñ fi ba dara. Léegi nag, et puis nag boole si yëpp nu sax. Parce que tey suñ demee, ñoom fu ñuy nekk, saleté moo leen di wër. Amul sécurité. Ñoom sax seen sécurité dafa menacé. Parce que mun nañ leen agressé, ah, mu nekk problème. Mun nañ leen fu ñuy taxaw ay mbalit. Soo demee marché Castor, fu ñuy taxaw, oto yi mun nu aw, ah, oto yi mun nu circuler, régulation yooyu yëpp. Léegi nag moo tax ma ne ñun lu nu waroon def marché d'intérêt national, def leen ko. Léegi dafa jot kilifa yi accompagner ñu si nu réguler. Mu am ay mesures réglementaires yoo xam ne day ne ah, à partir de léegi kat kenn amatul droit jaay marché clandestin.
Voilà, ay tëralin am ñu ne fi ngeen war a wàccee. Mais est-ce que accessible na aussi? Est-ce que ensuite yomb na? Parce que xëy na nit ñi looloo leen di dàq wala.
Non, instant bi dañ ko yombal lool ba nga xam ne instant bi ni ngi 40 % taux de remplissage. Nee naa leen, mais nit yi aussi bëgg lu yomb ba mu ëpp aussi baaxul. Soo amee activité commerciale, mun ta ñàkk mu am loo xam ne dañ koy dugal ci activité commerciale.
Dëgg la.
Parce que nee naa leen marché d'intérêt national tey su amul taxawaay, dans 5 ans, 10 ans day nekk yeneen marché yi. Te loolu ñun duñ ko nangu. Cadre de vie bi dafa war a continuer di taxaw, ay Sénégalais noo koy defar. Maintenance, ku am sa matériel mu yàqu, suñu service technique nooy taxaw di la ko suivre, di la ko entretenir. Loolu ay Sénégalais noo koy def. Nettoyer marché bi pour que mbalit du am, saleté du am, potu ndox du traîner, loolu ay Sénégalais. Donc dafa am minimum boo xam ne ñun dem naa sax ba ne producteurs yi, man loo leen am jafe-jafe, indi leen. Soo leen ñëwee nu waxtaan. Parce que xam soo xasee ba indi, duñ la wax damaatal. Wala que yomb dañ leen ko yombal. Et puis producteurs locaux yi aussi dem neen ba réserver ay magasins yoo xam ne, parce que tamit marché bi, bu nu fàtte, c'est un marché d'intérêt national. Nationaux yi noo si war a gën a am taxawaay. Kon nag, mais nag nationaux yi tamit suñ leen di wax ñëw leen ñuy taaxilu du nang. Moo tax état bi moo war a aussi, parce que marché d'intérêt national yi nekk si àdduna bi yëpp, état bi day taxaw jël ay mesures yoo xam ne moo koy.
Oui, il faut mu am ay mesures yu koy accompagner quand même.
Voilà, na par exemple ma jox la exemple bu gàtt. Am na naar yoo xam ne ñoom nooy indi clémentine, ñi nooy nekk Diamniadio. Dem naa waxtaan ak ñoom, mais leen kaay leen ma jox leen quelques magasins, ngeen bàyyi taxaw bi ngeen di taxaw Diamniadio. Ñu si ëpp ñëw neen jël magasin. Mais am na si ñoo xam ne ni ngi des foofu. Ñoom nag nee neen loolu day poser problème, parce que soit ñëpp ñëw wala ñëpp des. Parce que ñii suñu ñëwee, kenn du leen te mu am ñu des. Nit yi lu nu bëggee dañuy yeewu rek génn seen kër dem taxaw ci camion bi. Tandis que ñu nekk marché d'intérêt day wax ah, jarul damay egg ba marché d'intérêt, ñi ngi taxaw fii. Par contre état bi suñu accompagner nit yi, dañ leen di contraindre, imposer leen ne leen léegi sooy jënd en gros mënoo ko def fenn fu dul marché d'intérêt. Et puis camions yi aussi, fruits et légumes ni bañ a jéggeeti Diamniadio, di dugg di bloquer embouteillage bi. Am nañ marché bu mag boo xam ne capacité de stockage 15 000 tonnes am na fa, ah, chambre froide de dernière génération. Mais kon nag dafa jot nu xam lu nu bëgg lan la. Parce que tamit tabax lu mel noonu, continuer bàyyi anarchie bi di continuer. Dafa naa wàllu infrastructure, président liggéey na si wàllu et cetera, def na ay effort, mais am na loo xam ne dañ si war a taxaw temm, muy fu waay neex lal, fu waay neex jaay, fu waay neex daf lu la neex. Loolu dafa jot.
Dëgg la.
Ñu taxaw si temm pour askan bi mën vraiment wane xar-xar kanam si àdduna bi.
Justement, yéene yi ak bëgg-bëgg yi, xalaat yu rafet yi souvent dafay ne, mais après topp ko daal mooy jafe-jafe bi. Démb rek en conseil des ministres maa ngi dégg njiitu réew mi ci communiqué du conseil des ministres mu ngi ciy sàkku ci ministre yi nga xamante ni ku mel ni ki yore jënd ak njaay ak commerce ak wàllu mbay mi, Aly Ngouille Ndiaye donc ak Abdou Karim Fofana, ñu def le tout ba wàllu édification, maanaam.
Cancu magasin yi war foofee et cetera pour mun a liñ naan souveraineté alimentaire gi, parce que souveraineté alimentaire du ci làmmiñ kese, dañ koy ràbb saate.
Exact, foofu nag la Alaaji Assane noonu am yaakaar, parce que tey monsieur le ministre Abdou Karim Fofana xale la, ndaw la, am na pas-pas, am na taxawaay. Ah, donc maa ngi waxtaan sax ak moom si mbir yooyu. Ministre Aly Ngouille Ndiaye, ñëpp xam nañ bëgg-bëgg bu mu am si baykat. Donc am nañ ni yaakaar mun na dun mun na tebbi. Léegi nag lan moo si am solo mooy Yàlla bindul fenn lu baax nit bu weex, ni bon nit bu ñuul. Dafa jot ñun jeune africain, du ma wax sax sénégalais, ñun jeune africain ñu taxaw tem bañ sous développement.
Organiser wu, bëgg lu baax.
Organiser wu, bëgg lu baax. Tey soo demee Europe, nga wàcc Dakar, mais da ngay am kersa sax, da ngay ne mais man Europe ay jinne xanaa noo ko tabax. Ah, wala ay malaaka la.
Mais nag ñoom ay règle la, ay règle. Xam nga fii tamit benn règle yi duñ ca dem ba yegg ba ca topp, dañ koy jalgati, dara duñ ci fekk yenn yi.
Waaw, parce que masla bi moo ko pour man yërmande bi, masla bi. Mais nag dafa jot ñun ñii en tant que population ñu ne kat ñun jot na ñu bàyyi suñu askan ëllëg Sénégal bu organisé. Mais état aussi dafa war a taxaw temm ne man kat man maa war a organiser askan bi. Maa ngi siy waxtaan ak gouverneur de Dakar, maa ngi siy waxtaan ak ministre du commerce. Ñun ñëpp vraiment dinañ fexe rapidement nous trouver ay solutions pour que marché d'intérêt national nekk yaayu en termes de modernisation. C'est-à-dire dafa war a ñun noo war a jiit, ñun noo wane yoon li. Wane kat léegi suñu marché yi nan leen gën a féexal, lépp luy gros nu transféré ko marché d'intérêt national. Marché yi nu gën leen organiser pour nga xam ne suñu yaay yi, suñu soxna yi dañuy sol seen ndoket yu rafet dem dugg sans benn problème.
Vraiment nga sañ a solu sax booy demati marché, ndax léeg-léeg nga dem poto poto yeeg salte yi.
Exactement, léegi kuy dem avant man.
Vraiment on finit par s'y habituer malheureusement.
Sama yaay ba mu nekkee xale, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Day taaru, jekk, jël kii yore ànd ak jant bi, mu gàddu leket bi. Dafa nekkoon passion.
Dëgg la.
Mais léegi sooy dem marché da ngay seet lu gën
Da nga koy waajaat, surtout marché nawet.
Exactement, donc loolu nag je pense que ak marché d'intérêt national. Et puis ñu ngi woo askan bi ñu ñëw ak surtout commerçant yi. Ñu ngi leen di woo.
Foofu laa doon ñëwee ci opérateur économique ak producteurs yi. Xam nga réew mi aussi, réew moo mën a gis, bu fekkee dañ ko jëmee benn boor rek di yaakaar benn dànk gouvernement nga xam ni matun sax 30 nit wala benn nit kese. Xam nga yëf yi ak defandoor la war a doon. Ku ne da nga war a participer ci sa muccug réew, xam nga li ma wax. Donc ñoom ils ont un devoir quand même de participation. Est-ce que yéen a ngi jokkoo ak ñoom ci ay waxtaan ak yëgoo?
Exactement.
Commerçant yi bañ a jiital ngañaay kese, parce que nit ñi am na ñoo xam ñoom bénéfice rek, man daal naa am rek.
Loolu laa leen di wax chaque jour. Man suñu ñëwee, man ñëpp seeti naa leen, dem naa si site de production yi, def leen ay publicité, amul kenn ku ne man xawma marché d'intérêt national. Léegi nag su ma leen wooyee ñu ñëw, may leen mais ñun nanu taxaw tuuti sax, même fekkee 2 at, 5 at, ñu taxaw tuuti ne nanu bàyyi xel Sénégal. C'est-à-dire bañ a ku nekk rek def sa bëgg-bëggu bopp.
Foofu la débat bi war di nekk si yenn saa yi.
Parce que tey Alaaji Assane, yow tey sooy tabax sa kër, yow taxul sa njaboot a tax. Mais tey amul kenn kuy tabax kër di lekk ginaar wala di yaataa yumbe. Tey am benn sacrifice.
Foog nga takk sa biir tuuti, waaw.
Xam nga léegi nag loolu nag moo jot. Ñu moment yi ñu toll ñu def ko, parce que politique baax na, waxtaan baax na laa ko, mais dafa jot ñu am engagement, liggéey suñu réew. Et puis am culture du travail surtout. Parce que noonu waxante la vérité, on travaille pas assez aussi.
Loolu beneen problème la Sénégal. Waaw, souvent nit ñi dañuy gaaw ci di laaj seeni àq ak yelleef, mais seen wareef ñoom dafa mel ni bokkul sax ci débat yi.
Exactement, donc xam nga, donc loolu daal en tout cas ñun marché d'intérêt national mi ngi fii pour opérateurs yi, mi ngi fii pour baykat yi. Et puis mën na jouer un rôle majeur également ci stabilité des prix. Xam nga ñu ngi temps yi débat bi mooy prix yi dafa cher. Mais tey marché bi si amee benn lieu boo xam ne foofu la baykat, jaaykat bi ak jëndkat bi en gros di daje. Commerce intérieur taxaw, am fa représentant. Mais dinañ réguler prix yi.
Waay.
Parce que doo mën ci marché bi jaay lu la neex.
Doo mën a jaay lu la neex.
Xam nga, donc mais suñu bàyyee ku nekk rek am marché boppam. Pour nous, et puis comme que ñëpp xam na ne ministre du commerce am nañ yéene, mais mënuñu fu nekk nu taxaw fa, nekk fa di surveiller. Mais suñu amee benn bërëb, dinañ surveiller qualité des produits, dinañ ñun ak suñu pont bascule bu nu am, dinañ xam ñaata moo dugg Ndakaaru si pomme de terre, ñaata moo dugg si soble kazaalika. Donc dinañ mën taxaw ne ah, marché d'intérêt kat kenn am fi droit luy jar 100 nga ne 600 laa koy jaay, parce que mi ngi si biir benn bërëb. Yooyu yëpp nag ay réflexion la yoo xam ne gëm naa ne suñ si taxawee teg si loxo du.
Du ñu yàgg dara, souveraineté alimentaire boobu dina am, ndax sunu yàqu-yàqu yi dina wàññeeku.
Il faut ñu yéegal ambition yi ba arriver sax à un marché à terme, c'est-à-dire benn jour maa ngi koy junj ci antenne bi, ñun dañuy làmbatu. Boo ko méngaleeg baykat yi ca Tugal, ñoom balaa nuy bay dinañu xam d'abord rendement bi liy génnee ci tool bi, kan lañu war a jëflanteel, yooyu yëpp waxtaanee nañ ko ba nga xamante ni dafay am une certaine fluidité. Moo tax it seen i baykat ñoom doon ay richard, am i oto, am i kër, ay taax ak yooyu. Waaw, fii nag ñun dañuy làmbatu rek.
Man de dama jàpp sax yow da ngay gisaane, parce que démb rek maa ngi waxtaan ak sama équipe bi, may leen man lu ma bëgg. Nu organiser benn réseau boo xam ne fépp fu site de production nekk ci Sénégal dañ koy identifier. Ñu ne kat par exemple Mboro am na ay site de production, site de production yi lii na ñuy defar, temps bi nañ koy defaree. Bay heure bi comme ça ñun dañuy anticiper si récolte yi.
Oui.
Suñu anticiper si récolte yi day permettre ñun dinañ xam dans 5 mois dinañ am temps si soble. Dans 5 mois dinañ am temps si carotte. Loolu mooy mun tax nu réguler ko. Loolu ñu ngi koy def et puis nu xam site de production bu nekk ñaata kilomètre la si ak marché d'intérêt national. Comme ça nu mën di organiser, parce que suñu liggéey nekkul di louer ay magasins. Man sama liggéey du louer ay magasins. On doit être de la fourche à la fourchette. C'est-à-dire baykat bi ba consommateur bi. Ñu marché d'intérêt national dafa war a topp chaîne de valeur bi, di ko accompagner, di ko gunge.
Très bien.
Pour que baykat bi koom-koomam yokku, commerçant bi gën a organiser commerce am, mais consommateur bi aussi di consommer de bons produits de qualité à un prix moindre. Loolu je pense que mooy rôle marché d'intérêt national.
Am na solo.
Dañu féliciter président ak orientation yu mu jox ak taxawaay yu ministre yi nar a am. Am naa yaakaar ni yàggatul dara.
Très bien.
Marché d'intérêt national dina nekk loo xam ne day nekk mbégte.
En tout cas, dernière wax bi mooy rek di ñaan mu daal di doon lu fonctionnel, parce que quand même boo duggee ci internet bi, parce que bi ma waree def waxtaan wi ci wàllu koom ak marché bi, dugg naa xool yenn tegtal yi, maanaam bu ñu lay koy décrire, c'est colossal: 137 magasin, ah, 24 hectares d'abord, des magasins de 75 à 150 mètres carrés. Mais quand même loolu waree su ko mën a bañ a jariñoo.
Exactement, loolu mooy li nga wax rek, c'est-à-dire tey président Macky Sall, tey lan mooy nekk mbégte? Mooy xaalis bu mu jël daf ko ci askan, mu gis ni am na njëriñal askan. Mais tey suñu tabaxee ay hangar, taxawaay bu askan bi war a am wala état bi accompagnement bu mu war a def dafu ko, mais ay jinax noo fay mujj rek. Ah, xam nga ñun tam ñu continuer aussi si anarchie bu nu nekk. Donc aujourd'hui danoo war a Jël ay mesures réglementaires, en tout cas ñun au niveau du marché d'intérêt national ak gare des gros porteurs.
Loolu moom c'est pas souhaitable.
Gare des gros porteurs, c'est très important, parce que tey soo gisee anarchie.
Justement, gare bi à côté aussi. Mais souvent autorité bi dafay manquer tuuti quoi, parce que aussi loolu lépp du am solo lu may buñ ko jëmmalee, mais fu neex waaye stationné.
Voilà, donc fu waay
Ngay dawal ci tali bi, ay oto romb laa ki conteneur, wóorul sax dafa vraiment. Keroog gis nga camion essence bi daanu ca taxi ba faat fa ñaar. Finalement tu as l'impression que ñun duñu jëfandikoo suñu xel daal.
Exactement, wala nga dem ville bëgg garer, doo am foo garer ay C'est-à-dire et puis dëkkuwaay yi sax dañ leen war a sóoraale.
Mais c'est pénible.
Da ngay am sa kër, camion conteneur ñoo garer sa kanamu kër di décharger, yow doo am sax cadre de vie boo xam ne moo la neex. Donc nag je pense que daal ñun ñëpp suñ si jàppee, yéen tamit presse bi, ñu jàpp si sensibiliser nit yi. Kon mais tamit à un moment donné dafa war a am caron ak bâton. Ak bâton. C'est-à-dire neexal baax na, waxtaan baax na, mais à un moment donné il faut ñu jël ay mesures réglementaires. Dañuy ne waxtaan nañ dafoo, sensibiliser nañ la dafoo, léegi dañ lay dafloo par la force, parce que loolu foofu noonu toll. Sensibiliser neen, waxtaan neen, mais il est temps que marché d'intérêt national joue pleinement son rôle pour que au niveau international nu mun au moins xam ne am na marché boo xam ne référence la, fan la nekk.
Merci beaucoup.
Fan si Diamniadio, Sénégal.
Monsieur le directeur général, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi lay sant, Alaaji.
Merci Mbaye, monsieur Mouhamadou Abdoulaye Mbaye, directeur général bu marché d'intérêt national bi ñu duppee Mamadou Lamine Niang, nekk ca Diamniadio. Jërë ngeen jëf, 9h02 ci RFM.
Setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. Lu may yokk di la doole, Loxo ni set, setlu sa àndandoo yi ni set, buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi set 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 set, seetlu naa la ah.
Ñu yegg seeg yéen ci pàcc bi ngeen moom, yéen auditeurs yu RFM rajo Futurs Médias, jaare ci 88 628 14 14 ngir mun a bokk ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Alaaji Asan.
Waaw, kooku.
Laay Maxtaar, maa lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Mbay moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Jaajëf.
Di la ndokkeel ci gàmmu gi ñu jugee.
Jërëjëf.
Alaaji, comme ci tënk daal, quoi qu'on puisse dire daal, affaire bi état yi métti luñ ko, Yàlla métti lu ko, ñun ñoo ko métti, c'est nous. Alaaji Asan, laaj ma lu tax. Parce que kii jaay yàpp day wan lu metti borom ciment bi, borom ciment bi wan lu metti kii jaay yàpp, te ku nekk day soxla ci sa moroom. Du dëgg? Foofu laa bëgg gis nga li président Macky Sall liggéey ci am ñaajo. Kon communication bi la ñu war a gën a fësal pour sénégalais yi xam ko, xam ni Sénégal nous appartient, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais Alaaji Assane, buy gas mooy suul, pënd mooy bari, mais pax du mën a am. Yow yaa ngi liggéey liggéey bu mag ci réew mi, nga xam ko ñàkk koo xam, jayuma la nag, parce que yàgg nañ ko wax. Lii la ñu soxloo. Bon, ñuy wax lu mel ni social, luy jëmee Sénégal kanam, mais politique guddi, politique bëccëg, jëmewuñu fenn.
Dëgg, jërëjëf.
Ndax seen RFM boobu noonu dañ koy taxawaay boo xamante ni vraiment bu ñëpp meloon yow, Sénégal sànni na karawaas.
Alhamdulilah, jërëjëf waay.
Ziar ñëpp.
Merci Lay Matar, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Adja.
Alaaji, na nga fanaane?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu équipe technique bépp.
Jërëjëf Dieng.
Dund bi de Alaaji, lu nu ci mën a waxtaane ba wàññi ko. Loolu moom Yàlla na ko Yàlla sottal.
Amiin waay.
Xam naa ne yokk bi moom du Sénégal dong sax, wër na àdduna. Waaye Sénégal bu ñu demee ba Alaaji li ñuy bayee ci réew mi seer a seer ba kenn mënu koo laal.
Doy na waar de.
Wallaay, booba nga xam ne nag doy na waar torop. Lu nu ci mën a jàpp daal, ministre beeg ngu ma mënti doon ak président, ñu ngi ci mën a jàpp ba mu wàññi ko. Ndax Sénégal daa bëri ay néew yu doole, Alaaji.
Dëgg la, dëgg la.
Nanu ci jàpp mu wàññi ko, dund bi seer na, nanu ko wàññi. Beneen bi ci des, Alaaji, nga may ma ko ma nuyu Alaaji Boy Jaw moomu, muy nit ku baax, Alaaji Assane Gueye.
Boy Jaw.
Rajo bi rek boole nu, wallaay azim.
Ndeysaan.
Rajo bi boole nu, Alaaji, muy nit ku gore, nit ku baax. Nuru sëñ Mbàkke soxna loo mën ko tudde di tab. Rajo bi boole nu, gisatuun sax Alaaji ma jóge Màkka, mu gane la ma gane la goo xam ne taal otaam ñëw, loolu mu ma mën a def wax.
Loolu teraanga.
Yàlla na Yàlla guddal fanam, yow it Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yow daal ku lay xaar wala ku bëgg a gor say tànk, Yàlla na Yàlla gori tànkam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Guèye, nekkal ci jàmm.
Amiin Adja, jërëjëf. Boy Jaw de kon bariwul de njaween bu mel noonu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw, kooku.
Boubacar Ba.
Boubacar Ba.
Waaw, depuis Ziguinchor.
Ñu ngi lay ziar bu baax baax.
Waa Assane.
Mel mi la wala? Bu la Joola, macha Allah, Boubacar.
benn Voilà, léegi Assane. Waaw, sa émission bi am na solo trop.
Aha, jërëjëf.
Parce que dama doon tëdd rek ngeen wax ci émission ci les mines. Man dama def 20 ans de mine Rungis. Dama doon béy. Di yóbbu fële France. Ñu naan Rungis, les mines de Rungis. Li inspiré wu Sénégal ci loolu, xam naa. Umpul lañ fa gis muy marché bu mag.
Ci marché
muy Rungis. Man ma def 20 ans d'exportation. Ñu jël avion, di ko loué, di yegg tous les jours au marché de Rungis ak les haricots verts du Sénégal. Muy fin, extra fin ak bobi bi. Donc xam lu ma xam la. Moo tax ma dem ci kontaan bu baax a baax. Sànq dëgg naa vraiment taxawaay bi nguur taxaw pour teg mine fii ci Diamniadio.
Marché d'intérêt national mooy mine ci tënk, waaw.
Man dama def sama stage Hollande. Def naa stage Allemagne. Belgique ak Rungis. Lu ma xam la.
Macha Allah.
Muy ay pompe, ay sociétés yu mag yi naan ay Pomona, Pascual, yooyu yëpp.
Dëgg la.
Ay sociétés yu mag a mag.
Mais ñun suñu problème, Boubacar, mooy fonctionnalité bi. Xam nga tubaab bi ñoom fexe nañ ba am ay tëralin seen dëkk ba kenn sañul génn ci bopp koñ bi rek naan da ngay jënd saamu ñaambeeg yooyu. Ku ne xam nga fu ne la nga koy fa nga koy jëlijee.
Très très bien.
Waaw, xëy na tëralin yooyu buñ ci góorgóorloo. Du yomb nag ndax c'est presque culturel ni ñuy jaayee ko jëndee, waaye buñ ci góorgóorloo wàññi ci lu bari, surtout les grands producteurs.
Mais foofu lay ñëw sax. Xam nga dama nekk Casamance di def li ñuy wax ne noix de cajou. Ñun dañu nekk di tabax fii usine. Sama usine bi ñuy tabax fii ci Casamance.
Capacité de stockage 10 000 tonnes la. Xam nga, par exemple, loolu laa wax, corrélation entre li nguur gi di def ak li ñun ñi en tant que opérateur dafa am solo trop, muy am ay concertation.
Dëgg dëgg la.
Parce que fi nga war a investir lu mat à peu près 500 millions, nga war ko dugal ci benn magasin. Bu fekkee ne nguur gi am na moyen, kon ñun daf ñuy épargner. Benn. Ñaareel bi, dama bëgg mu leer ci askan bi. Sénégal, xam nga lan mooy problème am? Du question production. Boo jëlee ceeb bi, di nga boo demee Waalo, da nga fa def ceeb, waaye moment bi nga xam ne bëgg nga jaay, doo am foo ko stocké. Benn.
Denc bi.
Boo demee ci production oignon, lu ma xam la, parce que muy gànjool ak yooyu xam naa ko. Boo produire, waxtu bi nga xam ne production bi génn na, prix bi dafay daanu, ñëpp ay produire doon ñëw ci marché, marché bi daanu, ndax la lan la? Faute de conservation. Dafa am loo am solo loo xam ne directeur kooku nag dama koy adressé wu directement ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax mine bi nekk fële ci Diamniadio. Dafa am li hollandais di wax. Gis nga, hollandais yi, du ñu ay produit, dinañu produire oignon, waaye du année bi yëpp. Dinañu indi, dinañu importer oignon bu jógee Égypte, bu jógee Maroc, bu jógee ci yenn gox yi nga xam ne en Europe. Xam nga lan la ñuy def? Dañuy def li ñuy wax ne traitement, conservation, conditionnement ak ventilation du produit dans le régulier marché bi durant toute l'année. Loolu mooy seen spécialité yi ñi nga xam ne ñoom ñooy hollandais yi. Ku la fox ci àdduna ci yëpp, c'est les meilleurs en matière de conservation, de conditionnement du produit agricole. Lu ma dund la.
Macha Allah.
Moo tax ma bëggoon nga baal ma, soo gisee ma participer ci lii. Dafa jar nit ñi toogaat, nguur gi, opérateurs yi, ñi toog di waxante dëgg, seet li nga xam ne fa la ñu war a jëmee nit ñi ci les questions de ni ñu koy waxee d'alimentation.
Oui oui.
Parce que gis nga, réguler marché, boo koy réguler, gis nga tey su ma jëloon magasin Diamniadio, ma am oignon, période bi nga xam ne en l'espace de 3 mois rek oignon bi jeex, dana permettre nguur gi jouer benn action ba xam ne ni ki durant toute l'année marché bi dañ koy alimenter normalement, prix yi du ñu cher.
Voilà. Parce que njëg li day doy, xam nga. Waaw, bu doyee rek kenn fi ne di jaay ay saaku oignon 50 000 ak yooyu.
Il faut que nguur gi aussi jàppale opérateurs yi.
Oui.
Ñuy def chaque filière. Mooy filière oignon, filière pomme de terre fii ak lu mu mënti doon, ceeb ak fu mu mënti doon. Ñu ne léegi état Sénégal lii la war a produire par année ci réew mi, wala lii la war a importer. Léegi nag chaque filière nag ñu organiser ko. Filière dañ koy organiser ñun suñu jël suñu.
Organiser ko ak ñi seq filière yi aussi.
Merci, merci.
Waaw, nit ñi xam
Filière nag c'est organisé. Boo demee filière banane tey, ma jox la exemple banane. Man dama war a def banane fii ci Casamance. Boo demee Tamba, am nañu centre de conditionnement. Mais Casamance, côté Ziguinchor, amuñu ko, par exemple. Léegi nguur gi bu fekkoon ne ni kii par kii comme li Diamniadio am nii, dafa am li nga xam ne moom la ñuy régler en amont ci wetu tool yi. Ñu teg foofu centre de conditionnement. Bu ñu conditionné ba pare, def ko ci carton yi. Ñu ne léegi production bi dañ koy yóbbu Diamniadio, conserver ko. Banane bi dafa am li ñu koy conserver, du ay magasin, non, du ay chambre froide nii de, déedéet. Il faut que ñu comprendre aussi. C'est-à-dire produit bu ci nekk dafa am réalité bu ni ñu koy conserver, ba nga xam ne du yàqu ci magasin. Produit boo jël am na nu niñ koy réguler.
Très bien.
Waaw, loolu aussi nga.
Non, c'est important, Boubacar, yow war nga jokkoo ak monsieur Abdou Mbaye.
Waaw, su ma mënee am coordonnées.
Waaw, incha Allah. Bon, léegi yow, est-ce que doo garder ligne bi, nga joxalaat ma sa numéro, Abdou le technicien, waaw.
Amul problème, amul.
Waaw, garde la ligne, Abdou, nga jël numéro Boubacar Ba, ndax moom dina baax ñu mettre ko en rapport ak monsieur Mbaye, également beneen opérateur nangam nangam ni nga koy waxee rek. Yëf yi moom, bu problème ne kët na jonn cim réew, dañ koy sot. Waaw, ca kon ñun demee nañ nii ci ceeb, ñun yàqu nañ ci ceeb, yàqu nañ ci soble. Nan fexe ba muy doy ca ni gàññ ca loolu aussi. Vraiment Yàlla jox nañu xel bi, jox ñu loxo yi, vraiment ay du ay kuuñ newuñ fi ba pare, jox ñu ndox mi mu ngi taw. Li des rek mooy yëgoo gi ak déggoo. Waaw, am réew nag noo def rek ñu déggoo ci l'essentiel. Jërëjëf Boubacar Ba, contribution bi am na solo trop. Xam naa ni ñu ko waxee, dinañ fexe nga jokkoo ak kilifa gi ca Diamniadio, bu ko defee yëf yi di law di law ba ci ñëpp ji seq secteur yooyu yëpp. Merci Abdou. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di la baalu ak di la ñaanal Yàlla saa su ne.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk.
Ma yëpp ñu ngi sa ginnaaw di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf waay, ñu bokk lépp.
Vraiment lu ñu wax loolu vraiment lu am solo, Alaaji Assane. Gis ngeen, ñun Sénégal am nañu chance lenn: am nañu terre, am nañu ndox, am nañu naaj. Léegi lan moo des? Organiser. Comme waa ji ni mu ko waxee nii laa la wax. Fii au niveau de Kolda, Boo xoolee la ci meewu nag yi. Nu muy yàqoo si loxo nit ñi laa la wax, Alaaji Assane.
Doy na waar.
Tey jii bu ñu amoon ay usine wala ay de xam fu ñu ko mën a traité, boo xam ne loolu dina mën a nekk ay beurre wala leneen leneen leneen, xale yi nekk si école yi du ñu wax consommer local. Il faut d'abord jàngal xale yi d'abord si biir classe yi. Lii fii lañ ko te lii fii lañ ko bayee wala lii fii lañ ko rattee, ñu ngi koy war a consommer fii balaa nga jënd kii dem ay Maroc jënd ay fromage. Wa Yàlla way le ministre de la formation la nañu jéem a utal fii si Casamance au niveau de Kolda, foo xam ne meewu nag yi laa lu mu fa yàqu. Alaji billah, boo demee dans le département de Médina Yoro Foulah, Alaji Assane, en âme conscience, da ngay gis ki yore 20 litres meew tuur ko si dex bi.
Ah, loolu moom xanaa Njaga Sekk newul ci boor yooyu, mënu ko indi Ndakaaru loolu.
Mais nan ko mën a andee? Puis c'est d'abord, premièrement d'abord, kii yoon bi problème la. Jusqu'à présent, Médina Yoro Foulah, les chantiers qu'on a démarré depuis 2017, les chantiers tardent à être terminés. C'est le seul département au Sénégal, 0 centimètre de goudron. C'est le seul département au Sénégal sur les 46 départements.
War nañ ci taxaw kon ah.
Il faut ñu taxaw si, Alaaji Affaire bi au niveau de la base la.
Merci Omar.
Au niveau de la base ñu boole ñëpp nag, comme li Boubacar Ba woon, ñëpp lañ ko boole, ku nekk ak lu muy yore. Waa ISRA, ñoom tamit ñu boole leen si affaire yi, puisque ñoo yore affaire semence yi. Ñoo yore affaire semence yi. Maa ngi lay gërëm ba sàcc la ñaan Yàlla di ñaan vraiment professeur Moussa Ba, Yàlla musal ko seytaan. Jërëjëf.
Amin, amin yaa rabbi. Asalaamaaleykum. Dafa mel ni kooku rocceeku na. Abdou Thiam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Papa El Hadj Assane.
Waaw, kooku.
Géy na nga yendoo.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Sa xarit Alassane Diouf Nawel.
Alsaan, maa ngi lay ziar waay.
Ay ziar bu baax waay.
Alsaan, Alsaan, naka mbokki Touba yëpp?
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax kay Guèye.
Naka sëñ bi, ziaral ñu ko bu baax.
Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm. Ci jàmm.
Jërëjëf Diouf.
Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Mais kontaan nañ ci.
Ah, sëñ bi daa mel ni xaw ngaa jafee jot de.
Ah, moo ngoog de, xam nga rek man moom.
Ah, kéem taan la de.
Ku dëkkee wax kay boo noppee nelaw.
Ah, moo tax it de wala ko.
Maa ngi jégalu bu baax nag, waaw.
Waaw, waaye tawfeex la, tawfeex la, xam naa liggéey beeg yooyu la.
Dëgg la, dëgg la Diouf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi.
Alhamdulilah.
Di ñaan suñu borom dolli laa sàmm te loolee barkeel sa yëngu.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Ndax ñun ndaw ñi moom toujours ni ma lay wax, dañuy gis suñu bopp ci yow lool.
Alhamdulilah.
Ci kàddu yu nga xamante ni day tegg ne kàddu yu jubbanti, kàddu yu defar.
Am na solo.
Doonte nag dañoo nekk réew mu naqaree waxe. Ndax da ngay wax jëmale ci àjjuma, ñu indi ko ci àllarba.
Yow nga wax rek, waxal rek la nga war a wax rek.
Waaw, waaye
Li may wax rek, nit moom. Waaye di dal waxal la nga war a wax, dem tëddi nelaw.
Dem tëddi.
Li bon mooy gis ko wax safaan wax.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf waay Alsaan.
Réew mi nag jafewut a defar. Waaye ñi nekk ci réew mi ñoo jafee defar. Ndax déggoon naa ku baax muy wax naan waa France bu ñu leen jëloon indi leen Sénégal. Jël waa Sénégal yóbbu France, 2 fan Sénégal lay doon France, France doonaa Sénégal.
Loolu de xam nga loolu yéeme na.
Waaw, tegtale nag mooy kon du nekkul ci pays bi ñu nekk.
Maanaam ci toogaay bi la. Ci toogaay bi ci penc mi lañ war a xoolaat.
Mu ngoog, leer na.
Gars yi day demoon nañ fi màkk benn at boo xam ne dañoo soppar ñi buntu hôtel ba ay lakkukaayu fondeek ay ba ciy seetkat petaaw. Finalement xam naa naari dañ ni man ñii ay extraterrestre lañ ma indil. Bon, loolu nag yàgg na 99 ak léegi, mais xëy na nit ñi changé nañ comportement yi bu baax sax.
Kéemtaan la, kéemtaan la.
Doy na waar Alsaan, jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal.
Merci.
Di xaas mbay moom tamit bu baax a baax.
Jërëjëf Diouf, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Am na solo comportement yi ak toogaay ci penc. Waaw, vraiment am na Abdou ñoo xam ni sa oto rek boo leen ko joxee 2 fan bu ñu ñëwee day mel ni oto bi da doon liggéey ci carrière yi. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Cheikh bi.
El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar waay.
Ziar ak magal Abdou Sarr, avocat kaw kaw yi.
Jërëjëf Sarr.
Abdou Sarr Guy Ndiob, waaw. Ñu ngi lay Bu baax di rafetlu liggéey bi bu baax a baax.
Bisimilah. Alhamdulilah.
Waa nga indi thème boo xam ne nii bu am solo la, warum koom-koom ak yu demee noonu. Man moom kaw kaw laa, damay béy ba pare. Jaay sama gerte prix boo xam ne nii arrangé wu ma, mais pourquoi ma koy jaay ci prix bu ma arrangé wu? Soxla yéen kët ne jon, il faut ma faj ko.
Dëgg la.
Da ngay jaay sa kilo gerte ay 300, 400. Bés ñëw nga dem Dakar wala yu mel noonu, nga dugg ci Auchan yi. Butéeli caaf yooyu ñuy def rek nga daal di ko jënde 2000 francs. Jaay sa kilo 400, daal di jëndewaat kilo 400 boobu nga jëndewaat ko 2000 francs, dafa metti.
Dëgg la.
Bu loolu paasee nga may ma tuuti rek, Birane Ndour gis nañ lu rafet li muy def.
Kër kilifa diine yi. Bu ko neexoon balaa dem def communiqué. Bu ko neexoon balaa buy dem ay caméra daal di ko dar. Ñu koy filmer cat ba cat. Mais loolu lépp du ko fekk. Day def délégation yu am solo. Muy Touba, muy Tivaouane, muy Ndiassane, muy Kaolack. Gis nañ li def Kaolack barke dem rek. Ñu koy rafetlu bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Dëkk bi nañuy def te Yàlla tax. Te moom nag day def te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Xaw ma ko, dama koy dëgg nii rek.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nañuy def te Yàlla tax.
Jërëjëf waay.
Même suñu forage bi looloo tax. Am naa ci ay contact. Mais ku ci ñëw pour defoo te Yàlla tax, ndax naa jox leen ma seen carte, indi leen ma bind seeni carte d'identité pour ma defaral leen forage bi, damay ànd ak Yàlla ne la bu dee lool kese la, suñ forage bi doo ko liggéey. Forage bi ku ñu ko bëgg a liggéeyal mu ngi guy njoogu, da ngay def te Yàlla tax, ñu daal di la ko jox.
Merci
Ëllëg si biir lu ñu la fay, ñu xam ne loolu lañ la ko fay. Ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Kontaan ci yow bu baax a baax.
Yàlla yàlla kontaan. Merci Sarr, jërëjëf. Merci pour monsieur le directeur général Birane Ndour, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool, xaritu Alaaji Asan Gueye.
Xarit kenn du ko revendiquer de, xarit dañ koy dox.
Léegi kon wuy ma.
toog fi rek Naan xalaat xaritu Moustapha Diop laa, xaritu Macky Sall laa, yow xaritu waa APR nga ah. Est-ce que ñu ngi koy dox ñoom?
Non, ñooñu doxuñu dara, ñooñu kay ñoom, ñooñu kay doxuñu dara.
Ah bon, dama la doon yëngal rek, ñëwal ci thème bi.
Aca kon mu ñëw ci thème bi kon. Dama lay indil benn ziaru imam nag.
Ah, loolu Macha Allah.
sëñ Mamor Sarr. Ma nga dëkk Mboro.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Daaru ga ca Mboro. Kenn di maye soxna, waaye daal bi ma wóor na Yàlla bi muy xut ba ma nuyoo. Dana ma kii du alxaddu Alaaji Assane Gueye. Muy lu ma neex lool. Wóor
Alhamdulilah, Imam Sarr, ñu ngi koy ziar bu baax waay.
Yàlla nañ Yàlla sàmmal kóllëre gi baax a baax.
Amiin, amiin Mbaye.
Fekk solo Alaaji Assane, sama yaay jooju génn ajar solo ji wax na wax ju am solo. Barki démb dama dem ci marché bii di jënd dugub. Pepp laa waxuma soq de, pepp rek.
Waaw.
Ñu koy jaay kilo 700. Kilo buy 2000 francs, kilo ñebbe 1500 francs. Alaaji Assane, loolu vraiment ci réew moo xam ne lépp fii lañ koy defaree ci réew mi. Réew mi nañ ko nañ ñi ministre commerce bu bees bii Fofana na ànd ak équipe ba mu wàcc ci
Loolu déedéet, balaa ngay wax ministre bi, waxal nit ñi dof loolu ca ne ay jullit lañu, ca di julli juróomi waxtu wala di dem ci jàkka yi cay def loolu, waxal ak ñoom.
Man li ma wax rek nee naa leen moom ay jullikat a bëri, waaye jullit moom Parce que vraiment moom xam
vraiment. yenn doxalin ni kenn xamul lu mu kenn xamul.
li xew ci réew mënoo comprendre loolu daal. Parce que daal Bu demee ba buy ak bisaab ak bisaab rek di jar 1700 francs.
Bëggee rek. Ëppal Vraiment.
te loo xam ne 200 francs laan jar. Loolu fan la tege fan?
Ëppal.
Ab xaal léegi rek ñu la koy jaay 2500 wala 3000 francs. Mais loolu nañ ci dimbale Yàlla, dund gi moo cher trop trop trop. Yaa soor na, ñu ngi koy ndokkal di ñaanal Boy Jaw.
Merci.
Parce que man li muy wax noonu man maa seede. Su ma ci gërëmul wala waxuma ci day mel damaa soxla, te loolu wax lépp lépp ci sama loxo la jaar.
Dëgg la.
Alaaji Boy Jaw moom njëween bu baax moom mi ngi wax moom bëriwul de, waaye moom.
Jërëjëf Mbaye.
Yàlla yàlla fayal rek. Jërëjëf waay.
Jërëjëf. Nit ñi kenn moomu leen. Waaw, baax rek am solo, leneen amu fi solo. Nit ñi, waaw, man dama yaakaar sax ni Yàlla dafa nattu ñenn ñi, ndax ak loo mën a am ak ay milliards yi milliards, nit rek nga mën a doon. Waaw, balaa nga ko xam rek ñu taxaw di la jullee bis. Yàlla na yeex ci ñun ñëpp ak yéen ñëpp. Waaw, waaye da ngay suufe lool. Waaw, mbàpp ci suuf ngay def, ñëpp taxaw, duñu sax ko, ñëpp dañu lay tiim ni ñu lay jullee Yacine. Waaw, pour te montrer bis booba Yàlla na yeex combien ngay suufee. Waaw, balaa boobu doo wàcce sa bopp rek. 9h21, Abdou Thiam teg nga ci benn minute de ci waa xalaas. Xam nga xale yi ñoom yaruwunu. Waaw, bu doon Aba ak kii sax ñoom, mais ñoom dañ leen a fàtte jaarale ci yenn daara yi. Moo tax ay teggin dafa am solo, jàngi xam-xam am solo, wuti métier. Yacine, yaa ngi dégg démb may tagg soxna Ndati Cissé moom fi indi raaye bi. Waaw, parce que bu ngeen jàngul, nit ñi dañ lay def bétail, dañ lay def ay mala, soit bétail électoral, bétail religieux, bétail nangam, di la réeral rek. Yow nga dund sa dund gépp lépp nul nag, doo am diine, doo am métier, doo am teranga, doo am ngor. Loolu ku ne war nga ko moytu. Ci li la koy gën a moytul mooy nga am xam-xam wala nga am métier. Jàngi leen yéen xale yi, ca wàññi saaga yi ci internet bi. Saaga moom kenn du ko fi def ba dégg wiiw wala ñu tàccu la, munta ne. Ñu yendu ak jàmm.
Ni set set sa bureau.
Publicité sur RFM.
Ak groupe Sunu.